RFM, mbokk yi, 8 heures jot. El Hadj Assane Gueye la ñu àndal ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñuy jógandoo ak RFM. Tey 8 mars gi ñu am yaakaar Fall ne xëy na yaa xëy nga def nga benn geste ci kër ga, raxas nga ndab ya mbaa nga taal ndékki wala.
Ah waaw, tarkal la.
Wala sang gune yi. Jërëjëf Babacar. 8 mars ñu koy màggal ci àddina, Sénégal naka noonu jagleel ko soxna yi seeni àq ak yelleef. Occasion ngir RFM di leen yëral ci kanam tuuti décret ba fi woon jëm ci soxna yi nga xamante ni ñoo nekk jigéen wérul ak soxna yeneen ci bërëbu liggéeykaay yeeg nanuy jëfandikoo jëmee ci ñoom, maanaam nañ leen di traité. Wàllu xibaar bokk na ci 115 cas yu nu nemmeeku ca Sédhiou ñeel gune yi nga xamante ne ay élèves lañu daal di ñoom wan lor ca diwaan ga Sédhiou bi at mi dooreeg léegi. Ku nekk nag ci wàllu acteur éducation na nga ko gisee ci wàllu li ko waral ñàkk gi, ñeneen ñi gis réseaux sociaux yi, maanaam internet gi, ak waajur yi nga xamante ni ñoom léegi moom daanaka dañoo bank seen yoxo. Wàllu xibaar bokk na ci it accident ba fi woon ca Sikilo booy ci yoonu Kaffrine 2 weer ginnaaw si. RFM defal leen lii di njàngat li ak delluwaat ca bërëb ba tiis wa fa ba tey ci xol ak xel yi. Ñu fàttali ni bilan bi mu ngi tolloon ci 45 ci doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan. Ndey aw bi demalaat nañu ca bërëb ba di Sikilo. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Tey 8 fan ci weeru mars 2023, ni ko àddina yëpp baaxoo, bu ñu ci tollee ci bëccëg gu ni mel ci at mi, ñu daal di ko jagleel jigéen ñi seen àq ak yelleef. RFM di ci àndaat ak yéen ci wàllu décret ba fi woon atum 2021 ñeel soxna yi wann lor ak it ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci bërëb liggéeykaay yenn yi, nees leen di taxawoo ak yeneen. Kumba Sanjaan Fay lañu ci àndal la.
Jigéen yi liggéey ci l'entreprise yi dañ leen di fàtte léeg-léeg ci xeex gi ñuy amal ngir ñu sàlloog ak yelleefu jigéen ñi. Bu ñu xoolee jigéen ñi wan na lor li mu entreprise yi daal di respecté heure bi nga xamante ne moom am na ko ci heure liggéeyam yi ngir mu mën a nampal, wala tekk benn bërëb boo xamante ne dañ fay nampalee, lu ci mel ni crèche, bëriwut. Bu dee ni l'entreprise bi dafa am lu ëpp 25 jigéen. Bu ñu sukkandikoo ci décret 2021 14 69 bu jëm ci nekkinu jigéen ñuy liggéey te wan na lor, Samba Sy mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllub liggéey.
Liggéeykaay bu nekk mbala boog benn bërëbu liggéeykaay boo xam ne mook yeneen war nañ mën a boole seen doole, mu am ay bërëb yoo xam ne liir yi mënees nañ leen fa def, ñu leen di toppatoo, leen di saytu ba nga xam ne waajur bi xelam dina xaw a gën a dalandi. Ngay liggéey, bu la sa doom sore, nga xam ne boo ko bëggee nampal doo ko mën a nampal, mën naa am mu am njeexital si liggéey bi. Donc loolu nekk na jéego boo xam ne war nañ ko seexi.
L'entreprise yi dëkk di violer moom droit jigéen ñi liggéey, ndax boole leen mën naa tax ñu jubbanti seen toogin? Te ci ana kan la liggéeykat gi mën a boole njaatigeem, Samba Sy?
Loolu pour ñu mën ko xam, il faut que kenn koo xam ne dund nga ñu fell ci sa warugar lenn loo xam ne waral nañ ko ak yow te joxuñ la ko, yaa war a yëglu, ndax nag dina jafe nga dugg fu nekk boobu liggéeykaay ngay lëñ bët li fa xew. Bu fekkee ne man liggéeykat la, may góor may jigéen, moo yëgee ne fel nañ sama àq ak sama yelleef, am na ay bërëb yoo xam ne war naa fa mën a dem joytu ko. Y a des inspections du ressort, bu ko defee ñooñu nga xam ne ñoo war a saytu mbir mi ñu saytu ko.
Boo xoolee loi bi jëm ci protection maternité, ci article am 12, ñu ngi xam ne kërub liggéeyukaay yu sàllowul ak disposition bu décret boobee, ay daan mën na tegu seen ndox, bu ci mel ne article L 279 bu code du travail.
Jërëjëf Kumba Sanjaan. Ñuy sargal ak màggal jigéeni Sénégal yëpp, rawatina yu groupe Futurs Médias. Ñu daal di des ak ñoom, soxna yu baax yi, waaye seeni doom tout tànk yi ca farek Sédhiou ca nekk ca l'école ya. Li ci xaw a ñuul mooy ñu bari ñoom dañoo seetlu ne dañuy daal di wan lor ci anam yoo xamante ni duy jaadu. Diggante kon atum 2022 ak 2023, gis nañ ni daal yëf yaa nga yokk, ndax daaw ñu ngi woon ci 105 yu nu xayma yu daal di nekk jigéen wérul ci ay gune yoo xamante ni njàngaleen war. Waaye ren ci 2023 gi ñu xayma ko ci 115. Acteur éducation yi nag yéemu ca lool, jàpp nañ daal bokk na ci li ko waral ñàkk gi da caa am ñu ni nu ko baaxoo saa su ne di exploité que jëfandikoo tëleeg ñenn ñi. Ba ci topp mooy wàllu internet gi nga xamante ni dañuy baax yoon ya baax di ca wuti lu bon. Ñetteel ba wala boog moo ca jiitu ci yëpp mooy waajur yi seen bopp ñoo jéematul dara. Ñu dem Sédhiou fekki Bakary Konté.
115 ci ay ëmb yi teel la ñu jot enregistré ci établissement scolaire yi nekk fii ci région bu Sédhiou diggante janvier ak léegi. Ousmane Cissé, psychologue conseiller, nekk directeur CAOSP bu Sédhiou.
Chiffres yi dañuy daal di yokk. Daaw am nañ 100 cas ak 5, ren ji dem nañ ba 100 cas ak 5 ak 10 wala 10, 15. Donc phénomène la boo xamante ne day sonal xale yi, day tax ba xale yu bëri ñu daal di bàyyi jàng.
Bëri na ci ay facteurs yi expliqué situation bi le.
Xale yi daal Dañuy am accès trop ci ay Facebook, ay Instagram, n'est-ce pas, ay WhatsApp. Boo xoolee film yu bëre léegi, ay film porno rek la ñuy wane, maanaam ñaari ni ñuy sëy rek. Donc boo koy gis di ko gis, léeg-léeg sax da ngay am tentation pour jëfe ko. Mais dañoo gis ne tamit pauvreté am na, ñàkk am na ci biir, ndóol moom am na ci biir dëkk bi. Parents yu bëri tax na ba xale yi duñ leen mën a jox dara, duñ leen mën a jox ndékki sax su ñuy dem école. Donc ku dul ku ndékkiwul, ki koy proposé chaque jour sandwich wala xaalis bu bëri, donc loo ko laaj mën nga ko am ci moom.
Xarjata Mbeng, présidente CDESCOFI bu Sédhiou, di dellu si yeneen causes yi.
La plupart de ces enfants, les filles surtout, elles finissent par abandonner à cause.
Ñu bëri ci ay xale wala bokk ay xale yu jigéen dañuy bàyyi jàng. Lu ko waral, liggéey yoo xamante ne ñoom la ñuy def ci kër yi, tâches ménagères yi bëri na lool. Ñooy root, ñooy togg, ñooy def lépp ci kër yi, ndaxte sore nañ loolu seeni parents. Loolu nag dañuy dem ba duñ ko mën a supporter, ba tax na ñuy bàyyi jàng. Am na tamit yeneen violence yoo xamante ne mu ngi lié ci distance bi. Collège boo xamante ne xale yu jigéen yi wala bokk lycée, foofu la ñuy jàngee. Bu fekkee amuñu ay tuteur, ñoom dañuy dox lu ëpp ci 10 kilomètres ñiy dem di ñëw. Parfois sax distance bi nu muy métti noonu, day am ay góor yoo xamante ne dañ leen di côtoyer, daal leen téye comme xarit. Ci xaritew boobu sax ñi leen di yóbbu pour diminuer distance bi. Xale yu jigéen yooyu nag, ci loolu lañ leen daal di nax, di leen piéger bu ñuy jël si grossesse.
Elles finissent par tomber dans le piège des grossesses précoces.
Fii ci doon Sédhiou nag, COSP ak CDESCOFI ñi ngi ci terrain bi di wéyal sensibilisation bi ci l'école yi ak tamit ci famille yi. Loolu yëpp pour mën a génnee fi ëmb yi teel yi ci l'école yi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Ñu wàññiku dem ba Kaffrine, ca dëkk bi di Sikilo. Ak pàttali, 2 weer ginnaaw si xam ngeen ca la fa woon accident bu métti, 8 fan ci weeru janvier 2023, 45 ci doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, ñu bari am ci gaañu. Ba fii mu ngi ci xel yi ak xol yi woowee tiis ak naqar. Soxna Ndeye Awa Bey dellu nañu Sikilo.
Accident Sikilo bokk ci jëye yi nga xamante ni Sénégal dootu ko fàtte, ndax rek yóbbu na lu ëpp 40 doomi aadama. 2 weer ci tey ji, fàttaliku gi ak metit gi des ba léegi ci tund wi.
Oto bi Tamba la jógee, bi Dakar la jógee.
Bile tristesse fës lool ci kanamu imaamu Sikilo bi, Karamoxo Jaabi. Moom mile bokk na ci ñu njëkk fi accident bi amee ngir dimbali leen. Li ni mel nag dootu ko fàtte abadan.
Daanaka ñu fa njëkk moom ci laa bokk. Gars yi da ngay ñëw gis koo xam ne ni mu ngi nekk si diggante ñaari oto yi, doo xam noo koy dindi. Léegi ñu nekk noonu, yuuxu bi bëri, yuuxu bi bëri, ñu ñëw xamuñu ñuy def, ñu téléphoné sapeur yi, téléphoné gendarme, commissaire pour gars yi ñëw pour dimbale ñu. Daanaka yërëntelu bi ñëw suñ xol bu baax a baax. Sa morom doomi aadama mu ngi sonn, muy lay ñaan kaay dimbale ma, kaay dimbale ma. Affaire bi xaw a diire. Léegi nag lu fi des nañ futte ko dugg si biir oto yi, commencé dimbale gars yi. Bu ñu am na ñoo xam ne bu ñu leen génnee dañ leen di teg ci ay saaku, duñ leen mën a téye sax. Non, duñ ko mën a fa, ndax lii moom wax dëgg Yàlla kéemtaan la, kéemtaan boo xam ne ni doy na waar.
Ñu bari ñàkk ci seen bakkan ci saa si, ñeneen ñi ñu évacuer leen ci hôpital régional Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine. Docteur Mbaye Thiam di médecin chef région médicale bi nii ci 2 weer yi 45 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan.
140 yi nga xam ne ñoo amoon gaañu gaañu ci accident bi, boo xoolee bés naka tey 45 ñoo ci mujj faat, 95 ñoom ñoo ci am gaañu gaañu yoo xam ne dañ leen mujj faj.
Blessé yi nekkoon ci centre de santé bi itam génn nañu ba ñibbiwaat seen ak njaboot, bu ñu sukkandikoo ci docteur Christophe Kouadi Kanfo, nekk médecin chef bu centre de santé bi.
Fàttali ne ci centre de santé Kaffrine 47 victime la ñu amoon. Ñooñu Yàlla dogal na ñëpp génnoon nañu te ñëpp wër nañu.
Tey jii di 8 mars di yemook 2 weeru accident bi lay, dinañ jàng alxuraan ci jàkka yi nekkee ci Sikilo ngir ñaanal way dawlu yi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Awa. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu yoon ak suñu naataangoo bi di Pape Ndiaye bu Walfadjri, xam ngeen ni daal nañ ko def mandat dépôt, jàllale ci kaso bi, topp ko ak ay tuuma. Tuuma yi nag, ci gis-gisu kenn ci avocat am, diis lool. Bokk na ci ñàkk war may magistrat ak it lu jëm ci wasaare xibaar yu wérul, ba ci fexe dugal ci xott bakkanu jàmbur ak yeneen wàllu provocation attroupement. Waaye nag ñoom avocat yi ne daañu def seen kem kàttan ba mu gaaw ñu àtte ko, daañ ko it sàkkul liberté provisoire. Kenn ci avocat yi, maître Khoureychi Ba ak Serigne Saliou Seck.
Dañ ko doon toppee Mbiru diffusion de fausses nouvelles ak outrage à magistrat. Léegi nag bi ñu ñëwee ak réquisitoire bu bees bi procureur def, ñu chargé ko trop. Bon, day wane ni parquet bu bees bi ñu am xëy na dafa indi marque bu bees aussi ci dossier yi, mais ni ñu chargé Pape Ndiaye xaw na doy waar, parce que dañ ci yokk bare na trop. Dañ ci yokk provocation directe en attroupement, boole nañ ci outrage à magistrat bi ci newoon, mais boole nañ ci lu ñuy wax intimidation ak représailles contre un membre de la justice, maanaam dañuy xoqatal di xuuxal ay ñi ci nekk ci justice, menacer leen ay mbir yu bon, ay yëfu vengeance, ay yëfu fay. Boole nañ ci discours la bi nga xam ne bi mu tenir day jeter discrédit sur un acte juridictionnel, mais boole ci mise en danger de la vie d'autrui, maanaam sortie bi mu def fekk na wax bi nga xam ni mën na pousser ay nit ñu gàllankoor nit, mbir yu doy waar daal. Loolu yëpp lañ ci boole. Finalement dugal ci article yu bare. Procureur bi demandé mandat de dépôt, loolu moo tax ñu placé Pape mandat de dépôt.
Léegi yéen avocat yi nga xam si yéen a koy layal, naka ngeen nar a taxawee ci maanaam lu bari li nga xam si ñu ngi ko koy toppee?
Ah, mais def suñu liggéey rek comme d'habitude ni ñu ko doon defee. Def tout d'abord pour ñu entendre ko, pour wane ni quand même, parce que d'après li ñu xam, sans dugg ci secret de l'instruction, moom ci boppam am na position bu mu jël, te loolu am na solo. Juum juum dafa am, waxuñu dafa juum, mais bu dee moom dafa yaakaar dafa juum te yaakaar na ni war na ak ay naataangoom, xaritam, ñu ut beneen chance pour ñu bañ leen placer sous mandat de dépôt, parce que wax dëgg Yàlla mënoon nañu éviter lii. Mais quand même am nañu yaakaar ni bu ci ñëpp jàppee, incha Allah di mën na bañ a yàgg ñu entendre ko pare bàyyi ko mu delloo ci liggéeyam ak njabootam.
Maître Khoureychi Ba, kenn ci avocat yu journaliste Pape Ndiaye bu Walfadjri. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu mine yi ak li nga xamante ni mooy ngëneel li ci suufa Sénégal ak jëfandikoo gi, daanaka ci 100 yoo jël 80 yi mu ngi daal di jugee ci yooyu mine ci wàllu ngëneel ak richesse. Li ci yéeme rek mooy danoo gisul ne feeñ na ci askan ya yooyee mine fare. Moo waral ñu ci mel ni waa Forum Civil, ONG 3D, USAID amal ci lël jagleel ko collectivité locale yi. Lanu ci jublu mooy fexe ba gis yoon yi gën ba loole ne ay ngëneel di richesse ci suufa Sénégal, askan wi di ko gis ak di ko dund. Buñ ca jógee nag ci yooyu ndaje ñu doon amal, dinañ daal di def ay recommandation, maanaam digle yoo xamante ni danañ ko siiwal bu keroogee ndaje mu yaa bi nu ciy waajal di grand dialogue. Birahim Seck lañu ciy àndal ci leeral, moom mooy coordonnateur général bu Forum Civil. Ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Ginnaaw bu ñu defee tour du Sénégal, formé observatoire yi nga xam ne ko mettre en place, muy observatoire territorial du secteur extractif, formé également plateforme yi nga xam ne mooy les plateformes FCM, femmes des collectivités minières, ci fonds miniers yi. Jàpp nañ ne kat am na fonds yoo xam ne état bi neen dugal na ci xaalis, mais boo demee ci terrain bi doo gis dara. Tey ñu formé leen ci fonds miniers yi, les quatre fonds miniers: fonds de péréquation, fonds d'appui au développement local, muy fonds de secteur minier ak fonds de réhabilitation. Bu ñu leen formé, après ñoom dañuy gis seen bopp, mën a juger seen bopp. Dañu waxtaan ak ñoom ci wàllu recette yi nga xam ne war na dugg ci gafaga état bi jóge ci exploitation hydrocarbures, muy gaz ak pétrole. Déjà loi de finance bi annoncé na 53 milliards pour 2023. Naka lañ ko estimé? Am nañ suñu expert énergie ay dinañu wax naka lañ ko estimé, la mooy seen base de calcul ak est-ce qu'on maîtrise ce qu'on appelle le cost oil, le coût pétrolier. Donc loolu dinañ ko def débat également suba. Li nga xam ne dañ koy ñàkk maanaam ci wàllu secteur extractif bi, dañ expert boo xam ne dinañu wax lan mooy exonération fiscale wala exonération douanière ci biir secteur extractif. Donc loolu yëpp nañu waxtaan, jël recommandation yi nag daal koy jébbal ci benn grand dialogue boo xam ne incha Allah ñu ngi koy préparé, ay des recommandations fortes jëmale ci gouvernement bi pour que enfin on espère bien que li ñuy exploité ci mine ak li ñu war a exploité ci gaz pétrole mu amal njëriñ askan wi, mais pas population yi di gën toujours di xeex di laaj seen yelleef.
Birahim Seck bu Forum Civil. Ñu daal di wutal lii Daaru Muxti, occasion ngir ziar xalifa bu tedd bi sëñ Muntaxa Bachir, ay njabootug maam Thierno gi yëpp ak màggalug Daaru Muxti gi tey ji 8 fan ci weeru mars 2023. Incha Allah ndox mi moom du fa manqué, dina mate. Loolu nag xibaar la tukkee ci directeur général bu OFOR, xamle ci ngan gu mu doon amal ci googu diwaan gu tedd ci Touba. Moom Alpha Bayla Guèye ne ñeent ci ay forage yu Daaru Muxti dinañu fonctionner ci kaw màggal gu tedd gi. Dañu koy déglu sax moom monsieur le directeur général bu OFOR Alpha Bayla Guèye ak Pape Mbaye Diaw.
Par rapport ak daaw, defar nañ ko bu baax ba telle sorte que ku fi ñëw, soo ñëwee biir Daaru Musti ci màggal bi nga xamante ne tey la, suba ak ginnaaw suba, foo munti nekk nga am. Looloo tax def nañ visitu ñeenti forage yi fi nekk. Forage bu nekk, macha Allah, mu ngi dox parce que branché nañ système mu Senelec. Forage bu nekk def nañ fa benn groupe boo xamante ne coupure su amee wala leneen su amee par rapport ak énergie bi, mu mun a jël relais bi. À part ça, ñu def beneen dispositif additionnel. Dispositif additionnel bi mooy lan? Andi nañ ay camions citernes yoo xam ne dañ leen tas yëpp ci biir dëkk bi. Andi nañ ay bâche à eau, dañ leen tas yëpp ci biir dëkk bi, nga xamante ne wax dëgg Yàlla nit nekk ci biir Daaru Musti nga mën a am sa.
Ndox. Innovation bi ñu apporté ren mooy président daf ñoo sax conseil des ministres bi passé ne OFOR dama bëgg ngeen nekk ci dispositif changer le parc de forage. Looloo tax sànq fi ñu xoole nii am na benn forage bu bees bu ñu def foofu pour changer forage yu mel nii yi ñu def depuis 1948. Li président sant OFOR ci loolu la jublu, te li xew nag ci biir Daaru Musti moo xew fépp ci biir Sénégal ci ndigalu président de la République.
Alpha Bayla Gueye, directeur général OFOR. Bu nu bawoo ci njabootu Cheikhul Khadim gi wutali ci njabootu Seydi Hadji Malick Sy, 93e édition ziara bi ñuy amal at mu ne ñeel Tiwaawoon, ñu ngi ci waajal gi. Fii lekk 4 ci fan lay am incha Allah, 12 fan la. Moo waraloon ndajem démb mi diggante kilifa yore organisation beeg ministre bi ñu dénk biir réew mi, Antoine Félix Diome. Ñoom kilifa yi ci wàllu organisation, seen yitte bokk na ca wàllu tali bi ak lépp loo xamante ni mooy yokk kaaraange gi ca wàllum cet ak takk der yu mat. Foofee nag kilifa yi dig nañ leen ne nañ ko daa defee rek daan ca gën a taxaw. Loolee bokk ci assurance yu ministre Antoine Félix Diome. Mariama Diallo mu nga fa woon.
Ci teewaayu Serigne Mansour Sy Djamil, Serigne Habib Sy ak it yeneeni kilifa, commission bi yor wàllum organisation bi la ziar di lim la leen soxal.
Ñoom nag seen préoccupation mooy wàllu convoi bi. Donc moo colonel dañu insister woon ñaan wàllu escorte, au minimum 10 motards. Assainissement aussi, je pense que confirmé nañ, waxuñu ko fi bi muy wax, mais 20 toilettes mobiles demandé woon nañ ko. Sonatel xëj na li gouverneur lu ñu dab la mooy dañu seetlu Tivaouane ci centre bi dafa néew trop fibre optique. Xëj na loolu c'est à plus ou moins long terme, mais daal ñu bëggoon mu dugg ci nopp représentant bi. Bu fekkee mën nañu renforcer biir Tivaouane. Xëj na bi ñu bëggoon gën a insister nag mooy te ñu ngi ko jëlee woon ci daaw. Loolu yëpp ay préoccupation d'ordre sécuritaire la, ñu jàppale ñu ci dugg bi ak génn.
Ci lu ñeel wàllum assainissement, ñeenti camion vidange ak it 20 toilette mobile daañu leen ko jagleel. Police lëkkaloo ak gendarmerie ngir daal di sàmm kaaraange gi. Ci noonee ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome di xam ne pare na rek ngir lépp lu ñu soxla.
Ni ko président sante ñu ngir ñu jot leen ko, mu doon yóbbante jëm ci sëriñ bi, ñu ñaanal Sénégal Yàlla def fi jàmm, ndaxte thème bi ngeen jël muy daayira vecteur de progrès économique et social. Progrès économique, social ou beneen xeetu progrès mënta am te jàmm amul. Jàmm nag li koy indi mooy ku nekk def li nga war a def te kenn bañ a yaakaar ni lu la neex def.
Lu mooy wàllum kaaraange gi, ministre bi yor wàllum jënd ak njaay di xamle ni tàmbale na saytu lépp luy produit buñ fa mën a jëfandikoo, waaye itam taxaw ngir lépp lu ñuy jëfandikoo mat fa sëkk.
RFM Sport. Sport gi, Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Delloo ziar, Khadiassane.
Football bi la ñuy tàmbalee ak CAN ñi am lu yeggul 20 at di ko amal ca Égypte. Équipe bu Sénégal moom ma nga ca Caire démb ba tey.
Ismaïla la bàyyeekoo ginnaaw bi mu amalee kon demi-finale am te qualifié ci final bi. Séance d'entraînement bu njëkk tey la, 3 fan kon moo dox suñu digganteeg final bi samedi 17h, suñu digganteeg Gambie lay doon. Match bi ñu koy amal ci stade international bu Caire. Ñaari sélection yi kon di ut ñoom seen raaya bu njëkk ci CAN U20. Ñu fàttali ni gaynde yu Sénégal dajoon nañu ak équipe bu Gambie ci final tournoi UFOA zone A ci septembre bi weesu ca Mauritanie. Sénégal mujjee gagné 1 bal ci dara. Capitaine am bi di Samba Diallo moo dugal benn but ci match boobu, moom sax moo nekkoon meilleur joueur tournoi boobule. Kon ay weer ci kanam ñaari équipe yi nañ dajawaat bi yoon ci final lii di Coupe d'Afrique des Nations moins de 20 ans. Jamono jooju kon ñi amagul 17 at ñoom it di waajal seen Coupe d'Afrique des Nations. Ba tax na kon Sénégal démb amaat beneen match xarito digganteem ak Cameroun. Gaynde yi am ci ndam 3 bal ci 2. Amara Diouf moo dugal ñetti buyu Sénégal, moom Génération Foot la nekk. Ñu waa Cameroun kon bi nekkoon ñaareelu match bi ñu doon jongante ak équipe bu Sénégal bi yoon ñu amee ko ca stade Lat Dior bu Thiès ci teewaayu Cheikh Anta Diop.
Gaynde yi wone footballu xarañte bu mat sëkk bi ñu mitanwee ba noppi. Foofee la ñu gis gaynde Sénégal indi benn xar kanam. Milieu terrain Sénégal bi di Amary Diouf di football ci Génération Foot, moom mi de moo dugal ñetti bitu Sénégal yépp. Ginnaaw bi ñu fubalee 4 simili ci xaaj bu njëkk bi ci la jëkk a dugalee. Bi ñu mitaawee ba dellusiwaat, bi ñu fubalee 50 simili, mu dugalaat ñaareelu bit bi. Ñetteelu bit bi mi ngi ko dugal ci bi ñu fubalee 80 minutes ak 4, jox ndam li nag Sénégal. Moom mi tey jii, moom mi de moom moo nekk tey jii staru équipe.
Lii lépp samay àndandoo ñoom ñoo tax ba ma mën a wane performance bu mag bi ma def tey.
Mais premier mi-temps métti woon.
Waaw, Métti woon na trop, naaj bi moo ñu sonaloon, mais après deuxième mi-temps retrouvé nañ lu ñu mën ba gagné match bi.
Voilà, seen objectif lan la ci CAN bi di ñëw?
Gagné Coupe d'Afrique bi comme ni ko sunu mag yi defee. U20 ñu ngi nii qualifié nañ final, U23 yi gagné nañ ko, équipe A bi tamit gagné nañ ko. Léegi ñun ñoo si des. Instant bi dañuy ànd ak pression bu mag ndax ñëpp a ko def.
Kii di seen entraîneur di Serigne Saliou Dia gis ne xale yi lim leen digaloon rek la ñu topp.
Waaw, c'est vrai que c'était pas évident parce que boo xoolee xale dañu joué samedi, même pas 72 heures, ñu joué waat tey ci chaleur boo xam presque yegg na 37 wala 38 degrés, donc c'était très compliqué. Donc Cameroun aussi nekk espace partenaire bu baax. C'est le lieu de féliciter fédération parce que adversaire yu mel ni vrai, c'est ça qu'on a besoin pour faire progresser les petits, parce que comme ni nga waxee, football cadet barewul fii. Donc defe naa bu ñu amee adversaire yi ba pare génn dans les tirs pour gagner leen, parce que c'était pas évident, dañu leen gagné keroog, il fallait ñoom ñu am réaction. On a réussi à les gagner, ça veut dire que ñun on a un mental boo xam ne vraiment dinañ yóbbu Coupe d'Afrique, parce que genre match Coupe d'Afrique la.
3-2 la Sénégal équipe U17 bi dóor waa Cameroun. Ci njeexital li, supporters yi ñépp béggoon wàcc ci suuf ak joueurs yi doon fecci ngir feete seen ndam li nga xamante ne am nañu ko ci kalamu Cameroun. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh. Kon ndam la Sénégal am démb ci kaw Cameroun, donte sax ñàkk nañu. Seen sélectionneur moom jàpp na ni kon gone mi li ñu wone baax na. Moom Serge Mimpo lay wuyoo, ñu déglu ko ak Cheikh Anta Diop.
En fait, je pense que tout a presque bien marché.
Defe naa ni lépp baaxoon na ba ñu mujj jël but boobu. Daanaka nag erreur la, erreuru gardien bi la. Nee na nag naaj bi la moo tax man moom du ma ko ci topp, waaye lu mu ci mënti doon, gone yi def nañ seen kéemtalaay kàttan, joxe nañ lépp te joué nañ ak équipe Sénégal bu mën li muy def, te dañoo confirmer li nga xam ni man yàgg naa ko xalaat ci ñoom, muy équipe Sénégal boo xam ni daal tey jii yaakaar naa ni bokk nañ ci favori CAN bi ñu jëm. Te mbégte laa am tey jii ñëw fii Sénégal jouer ak ñoom ak qualité de jeu biñ mën yépp, di yaakaar ni daal mbir yi dina am solo. Waaw, loolu lañ doon essayer, jouer ak équipe yoo xam ni am nañ qualité, am nañ niveau, te jàpp naa ni Sénégal ci la bokk, te gëm naa ni ci favori yi lañ bokk ci CAN bi.
Je crois qu'ils sont favoris, hein, parmi les favoris de la Coupe d'Afrique. Et nous, ça nous a fait vraiment plaisir de jouer contre elle.
Mamadou Omar Ba moo tekki kaddu Serge Mimpo di sélectionneur bu Cameroun. Sénégal ci match xaritoo bu njëkk bi moo daanoon Cameroun 1 bal ci dara dimanche bi passé. Ñaari sélection yi dañuy waajal CAN moins de 17 ans yi, nañ ko amal diggante 29 avril ba le 19 mai ca Algérie.
Ca France, Europe plutôt, tugal ñuy eggale huitième finale retour Ligue des champions bu ngoonee.
Ñuy xaar bu baax a baax match bi dox diggante Bayern Munich ak Paris Saint-Germain, ndax ci aller bi doomu Allemagne yi ñoo gañoon 1 bal ci dara ca Parc des Princes. Ci match bi tamit ñuy xaar Sadio Mané, Sadio Mané mi nga xamante ne kon gaañu gaañu taxoon toog na lu mot 3 weer footballul. Beneen huitième de finale retour bi dina dox diggante Tottenham bu Pape Matar Sarr ak AC Milan bu Fodé Ballo-Touré, di ñaari doomu Sénégal. Italiens yi ñoo gañoon ci aller bi 1 bal ci dara. Chelsea dëmb moom qualifié na ci quart de finale yi, dafa daan Borussia Dortmund 2 bal ci dara. Sterling ak Havertz ñoo dugal seen but. Jàppale ni ci match aller bi allemand yi di Dortmund ñoo gañoon 1 bal ci dara. Kalidou Koulibaly moom joué na match bi yëpp ci défense bu Chelsea. Benfica moom it qualifié ci quart de finale yi. Doomu Portugal yi dañoo daan Club Bruges 5 bal ci 1. Benfica moo gañoon ci aller bi 2 bal ci dara. Tey am na audience bi am ca tribunal arbitral du sport jëm ci wàllum joueur bi di Pape Gueye. Moom nag tey lañ koy door, nee nañ suba ci ngoon lay jeex ci jeudi bi. Pape Gueye di international sénégalais dina teewee kon audience boobule, moom mi nekk jamono yi ci FC Séville te Olympique de Marseille moo leen ko aal. Li tax kon ñuy atte yëf yi mu ngi dooree ci atum 2020. Jamono jooju nag Pape Gueye nekkoon Havre, dafa waroon dem fële ca Watford ca Angleterre, waaye fii mujjutu antu. Ci diggante bi mu daal di signé ci Olympique de Marseille, ba tax na kon club anglais bi moom daal di déposé ab recours ca FIFA. Ba sax daanoon nañu Olympique de Marseille jamono jooju at boo xamante ni mënul recruter joueur. Pape Gueye moom ñu suspendre ko 4 weer, di suspension boo xamante ni xaw na koo yàqal ci Coupe d'Afrique des Nations bi mujj. Kon tey dinañu atte ngir xam kon fal dëgg féete foofule ca tribunal arbitral du sport.
Jërëjëf Youssouf ci yooyu leeral. Ñu ñëw ci làmb ji, discipline bu Ablaye Diop sopp la. Donte keroog am na fitna ca xeer yaag yooyu moog malal. Wane nañ fa dëgg ay fa nu mën ci wàllu athlétisme. Do bëri dóor boobu waa Rëg-Rëg ñoom staffam tey jii dinañ janook taskatu xibaar yi.
Ca caaro yi lay xewee bu 10 heures jotee, ñuy waxtaanee kon coow li juddu ginnaaw combat bi dox digganteem ak Sa Thiès, te Sa Thiès daal di dugal kon ab recours ngir sàkku kon ñu jox ko victoire am, ndax jàpp na ni Ci jàppante bu njëkk bi, Reug Reug dafa def quatre appuis te loolu méngoo ak kon chute. CNG bi moom sax tey la war a kon wax lan lay, ban dogal lay jël kon ginnaaw recours boobule, ndax 2 fan la kon commission bi am ngir mën a jàngat recours bi. Ci wàllum boxe, championnat d'Afrique zone 2 dina door tey ci Ndakaaru, ca centre des expositions bu Diamniadio. Ñi ci bokk ay combattants yu bàyyeekoo ci lu ëpp 10 réew yi nekk ci Afrique sowu jant. Boxeur Sénégal yi nag ñoo gagné woon titre bi ci kon compétition bi mujj ca Sierra Leone. Kon nañ jéem a kon fexe ba conserver titre boobule, maanaam nekk meilleure équipe Afrique de l'Ouest ci wàllum boxe, Hadja Sam.
Jërëjëf Youssouf Bodian, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñi yëngu ci wàllu aada itam ñu ngi sargal jigéen ñi. 10 ndaw artiste sénégalaise la ñu tànn ngir ñu bokk ci projet bi ñu dippee Effort, di ab résidence artistique. Ñu fas yéene kon sensibiliser askan wi ci sujet yu ci mel ni fitnaal yi ñuy fitnaal jigéen ñi. Album bi ni ki tey ji la waroon a génn, waaye dañ ko mujjee dàkk ba benn fan ci weeru mai. Dañ ci déglu Rokhaya Daba Sarr di coordonnatrice bi les projets ci jokkoom ak Koumba Sandiane Faye.
Album bi dañu prévoir woon après résidence bi ñu génn ko, mais dañu xam ne fi mu nekk nii liggéey bi 10 jours yi peut-être gàtt na, gudd na, mais bon, finalement def nañ titre bi ñu prévoir woon muy 10 titres yëpp def nañ ko, mais dañu bëgg mbur mu gën a baax ba mu gën a baax daal, envoyé xale yi France, ça ñoom ñu mën ko terminer foofu d'ici le mois de mai. Ñu bëgg nag génn ko nag le 1er mai, comme day correspondre ak la fête du travail. Le 8 mars aussi am nañ dîner de gala ak ñoom, mu nekk deuxième date bi. Léegi bu ñu ci jógee aussi dañuy dem tournée ci région yi, bëgg nañ dem Tamba, Kolda ak Ziguinchor, incha Allah.
Ba tey ci wàllu célébration 8 mars bi, Ousmane William Mbaye moom dafa sargal jigéen bi njëkk a nekk journaliste ci Sénégal. Réalisateur bi kon daal di tourner ab film ci Annette Mbaye d'Erneville, mu tuddee ko Mère bi. Avant première bi dina am niki tey ci guddi. Fondation Youssou Ndour pour les industries culturelles et créatives daal dina kon door activité am yi. Démb la woon ca Maison de la culture Douta Seck. Teewe na ko Oumar Mbow.
Boo jegee buntu bu centre culturel Douta Seck, poster bu ngande bi nga xamante ni turu star planétaire bi nga fay seen, ñu bind ko en italique. Ca wetu turu Youssou Ndour nag mun nañ fa jàng itam Fora Afrique, Forum africain pour les industries culturelles et créatives. Ana lan lay li nu mel di tekki? Président directeur général bu groupe Futurs Médias di ko xamle.
Booy wax industrie culturelle, mën nga ci boole musique, ci la bokk, nga boole ci cinéma, boole ci mbind muy littérature, boole ci télévision, boole ci les arts visuels. Fa ñuy waxee mooy nit ki dafay juddu bëgg dara, xarañ ci Yàlla defal ko ci dara, mu am ci talent boobu.
Youssou Ndour kon noppeegul ba léegi ci bëgg a dimbali ndaw yu Afrique, rawatina yu Sénégal, ci bile collaboration Afrique Occident nag. Youssou Ndour ne lu leer la ci bëgg.
Ba pare mu doon initiative boo xam ne fii la jóge, du initiative bi nga xam ne dafa jóge fële pour ñëw ci ñun, ndax tey jii ci Afrique am na débat bu mag bu fi am, nit ñi di poser question diggante Occident ak Afrique, koom-koom bi, relation yi, xale yi ñu ngi poser beaucoup beaucoup de questions.
Ndaw créateur sénégalais yi nag 2 weer rek la ñu am ngir wone seeni ay talent ci bile forum bi nga xamante ni weeru mai bi ñu jublu lay tàmbali.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku aaye wal sa moome la ñu wax. Bëccëgu tey gi ñu jagleel jigéen ñi réew mi, yéenekaay yi xëy nañu di leen ko walle ba mu mokk. Journal bu xëyewul jigéen ñi, xëy nga ci jigéen ñi. Soleil national ñëw ak ñun ci président national mi jël ay engagement ngir lu gën a dooleel nekki ni jigéen réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Démb la woon ci am ndaje mu waa ministère de la femme gonte woon ci esplanade bu Grand Théâtre. Liggéey bi njiitu réew mi Macky Sall santoon Fatou Diané, ministère de la femme, famille ak protection des enfants, moom ak ñi mu àndal ñu liggéey ci xooli pexeem ngir mën ko waxit ana fan la ñu mën a jaar ba jigéen réew mi mën a mënal seen bopp, mu di autonomisation de la femme ak entrepreneuriat féminin. Soleil national nañu la ñu tënkee ci assise moom la ñu doon jébbal njiitu réew mi démb. Fa la ñu xamle ab plan d'action bu tënku ci 20 projet yuy soxla lu mat 200 milliards. Yéenekaay bi dañuy xibaar ne président de la république di Macky Sall xamle na fa ne ci ndajem conseil des ministres bi ñu war a amal tey ji dinañu fa jël ay mesures yu am solo ngir lu jëmale kanam nekkinu jigéen ñi. Ci xët mu njëkku la témoigné xew-xew boobee moo fa nekk. Journal bi boole ko ki kàddu yu fa président Macky Sall yëkkati jëmee ko ci jigéen réew mi, mu Mu di xam naa bu baax a baax li ma warloo ak jigéeni réew mi. Jigéeni réew mi fa ñu joxonte woon daje démb, mu di ca Grand Théâtre bu Ndakaar. Source A nee nañu président Macky Sall jël na fay engagement ngir gunge jigéeni réew mi ba ñu mën a jot seenub cër ci wàllu entrepreneuriat. L'Observateur nañu mobilisation dof la ñu gis démb ca Grand Théâtre. Ay junniy junniy jigéen ñoo jóge woon fu nekk ci réew mi, ñëwoon wuy si docteur Fatou Diané Gueye. Seynabou Gueye mi gouverneur bu Fatick, L'Observateur nee nañu moo doon jàng démb ci kanamu président 10 ponk yi ñu jàpp ne kuy jàppale jigéeni réew mi ci entrepreneuriat ak ci autonomisation de la femme fa ngay jaar. Ñu jaare fa gën a xuus ci L'Observateur mi xëy ab gëstu bu yaatu bu mu def ci bëccëgu tey gi, tuddee ko spécial 8 mars. Daje na ca gëstu ba ak soxna Ayda Ndiong, waxtaan ak moom. Dem na seeti jigéen ñi liggéey ci train express régional bi, gise na ak soxna Zahra Iyane Thiam mi jiite ASEPEX. L'Observateur dem na seeti jigéen ñi dëkk ci dëkk bii di Boppu Coor ga ca Ndar, waxtaan ak ñoom ci seenub coono, mu di ñàkkum ndox, ñàkkum courant, ñàkk barab bu ñu mën a faju ak marché bu baax ca dëkk ba. Dëkk beneen mu di fii ci Ndakaaru, jigéen ñi fi yeewoo tey yeewoo ci mbedd mi ndax ñàkk fu ñu fanaan, lépp ngi ci L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, yéenekaay yeneen yu xëy jagle seen xët yu njëkk bëccëgu tey gi ñu jagle jigéen ñi mooy La Sénégal, Bës Bi Le Jour, Sud Quotidien, Le Quotidien, La Tribune, Li Quotidien ak journal Vox Populi. Soxna yi ñuy roy ci réew mi di leen bàkk ak kañ ndax seen woyu rafet wu ñu am ci réew mi, ci ñoom la journal La Tribune xëy. Vox Populi moom xëy tànn ñeenti jigéen di ay mère de famille yu bokkul lu ñuy liggéey. Bokk ci ñoom soxna si di madame Adama Seck, di kuy gérer ay toilettes publiques, madame Lo Awa Koné, directrice artistique, Ndéla Amar di jigéen juy mbindaanu ak Ndioro Ndiaye di professeur EPS. Ñoom ñeenti mère de famille yépp ñi ngi wax ci Vox Populi métier ma ñu nekk, la leen ca dugal ak la ñu cay daj. Le Quotidien dañuy wax ne lu jëm ci xeex àq ak yelleefu jigéen ñi ñoo nga ca, waaye des na ay jéego yu bare bare. Bu doonub yéegle, yéenekaay bi gis na ne la ca des dafa kawe lool. Ci kaw loolu nañu xuus dugg ci politique bi. Boubacar Camara ak i kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk journal L'Info. Moom Boubacar Camara mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne droit nit ñi ak liberté nit ñi ni ñu yàqoo ci nguuru Macky Sall musuta am ci Sénégal. Sénégal ak li ñu fi nemmeeku ci politique bi mi ngi ci enquête yéenekaay. Yëral xët mu njëkk journal bi. Politiciens yi ci réew mi, ñu bari ci ñoom li ñu xewal léegi mu di sullu ay mbóot. Ki ci mujj di Cheikh Hadjibou Soumaré. Yéenekaay bi nee nañu xewit woowee nga xam ne ci presse bi lañ ko daan gis, léegi politiciens yi ñoo nga ca. Mu di lool ni mu leen mën a defarale noo leen la leen mën a yàqale. Ki ay mbiram xeeñul neex, Libération nee nañu moo di journaliste bi di Pape Ndiaye. Yéenekaay bi nee nañu ma nga ca kaso ba. Juge bu deuxième cabinet moo ko mandat dépôt démb. Juróom benni tuuma la ñu koy toppe. Ñu topp kaa bi fekkaat ko ci journal Le Mandat. Li yéenekaay bi bind mooy borom émission Balance balancé nañu ko mu jàll kaso. Le Mandat dolli ñu ci ne ay sars yu diis gann la ñu ko teg. Ñi ñu teg ay sars ba toftal ci daan, Les Échos nee nañu ñooy ñaari mbër yi di Reug Reug ak Sa Thiès. Reliquat ba ñu dese woon ca CNG ba, ku ci nekk ci ñoom am na lu la CNG bi dagg. Reug Reug, CNG bi dagg na ko 780 000, Sa Thiès ñu dagg ko 1 million 120 000. Bu dee fa la yam mu sedd, ndax sunu làmb xëy na dañuy xibaar ne bu weesoo koppar yooyu CNG bi dagg ci seen reliquat, ñoom ñaari mbëri war nañu leen auditionné tey ji ci suba ci CNG bi, te daan yu diis mi ngi leen di yot.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen yu doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Tey le 8 mars di bëccëg gi ñu jagleel ci àddina yelleef ak soxna yi. Sénégal yi di ci ànd ci xew yi. RFM profité ci doon leen yëralaat rek lii di décret dogalu njiitu réew mu fi woon atum 2021 ci jigéen ñi di ñi wan lor ak jigéen yeneen ci këru liggéeyukaay yeeg nees leen di traité ak la leen ca war ne ay àq ak yelleef. 115 gune di jigéen yu wan lor ci daara ya ca Sédhiou bi at mi tàmbaleeg léegi. Loolu nag moo waral acteurs yi ci wàllug éducation daal di ko mitit lool, waaye it fexe jàngat li ko waral. Bokk na ca ñàkk gi, waaye it internet geek la ñu cey gis ne yu bon, ak it wayjur yi nga xamante ni góorgóorloo tunu noonee ci yaruk gune yi. 2 weer ginnaaw accident ba fi woon ca Sikilo metti lool, 45 bakkan rotoon ca, soxna Ndeye Awa Bey ca Kaffrine dellul leen ca dëkk ba Sikilo, àndaat ca ak ñenn ci askan wi ba tey ca xol ya ak xel yi loolee new tiis ak naqar. Bëccëgu tey gi màggalug Daaru Muxti, ñu dellu leeral rek ne directeur général bu OFOR bi ngeen ca dégg ci wàllu ndox mi ngir taalibe yi taxawee nañ ca nam ca waree, incha Allah. Ci fànn woowu jubbanti turab directeur général ba dootul Alpha Bayla Guèye ni ñu ko waxee ci xibaar yi, waaye léegi Amath Ndiaye moo jiite OFOR. Amath Ndiaye, directeur général OFOR, doon fa amal tànki nemmiku ngir xool fan ci toll ci liggéey bi ci wàllu forage yaak ngir taalibe yi dem màggal yi tey jile foofu ca Daaru, ñu daal di am ndox ma ci anam yi gën. Profité ci te ñun ci suñu bopp ziar bu baax xalifa bi Serigne Bassirou Anta Niang Mbacké, moom maam Thierno Birahim Mbacké. Lii di ziara Tiwaawan gi ñu ngi ci waajal ziar annuel bi. Xam ngeen ni 12 fan ci weer wi la. Démb ñu ngi ci doon amal ndaje ci ministère intérieur ak ministre Antoine Félix Diome ngir it foofee xool matuwaay ci wàllu wérgu yaram ak wàllu kaaraange gi, takk der yi, circulation bi it nees mën a def ba lépp yembe. Kilifa yi organisation bi wax nanu ko bëggee, kilifa yi gouvernement bi, ministre intérieur notamment, daal di dalal xel yi ci matuwaay yi nuy jël ngir foofee it ziar bu jaar ci yoon.
Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine ci digital gi. Ci kanam tuuti penco gi dinañ ànd incha Allah ak professeur Amsatou Sow Sidibé profité.